Léegi looy xaar ci Sonko?
Ah, Sonko, man personnellement, comme Yàlla nee na borom xel yi lay wax, man sama xel quoi. Man man loolu laa bëgg, jeunesse bi déglu ko, déglu ko xel, ànd ak moom nag, accompagner ko.
Relation Sonko ak Diomaye?
Sonko ak Diomaye, peut-être li may wax xëy na am na ñu, je sais pas quoi, mais dafa mel ni Yàlla nee na kenn mënu leen séparé, kenn du mës a am. Takk leen ko téere, du mës a am. Comme ni ko la naissance mooy Diomaye, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Affiche photo yi ci politique bi,
Ah, parce que Sonko dafa woote parti, kii la woote, Pastef.
Diomaye bokkul Pastef?
Woote wu si, Diomaye bokk na Pastef, mais bu président woote woon meeting comme élection bu amee, boobu président, photo président la ñuy gis. Mais bii président woote wu, président bu Pastef moo woote.
Donc est-ce que nga yaakaar seen relation bi ak Diomaye, seen relation, est-ce que nga
Amul ñaar dërëmu dërëmu lépp suuf laa la wax, amul. Te di ngeen gis preuve bi bientôt, bientôt. Dafa amul sax. Xam nga, am na ñoo xam ne Yàlla dafa tëj seen xol. Dëgg la de, bind na ko ci téere Alxuraan, nee na maa tëj nii mooy hypocrisie.
Jaay Nogay Senghor. Ah.
Yaa ngi jógee ba fan?
Maa ngi jógee ba Parcelles Unité 19.
Sori na de.
Waaw, pas tellement.
Pas tellement.
Mais Sonko jaral nañu.
Jaral na la.
Waaw.
Macha Allah. Donc yow loo xaar sa
Waaw, li ma ciy xaar dafa bari. Dañ koy ñaanal Yàlla mu ñëw si jàmm, fekk ñu ci jàmm, te ku fi ñëw wàññeeku si jàmm. Waaw, tey daal ñu ngi koy déglu daal.
Métti métti waaye dëkk bi Sonko la wala ci
Waaw, xëj na fuñ ko fekk la, xëj na fuñ ko fekk la, te incha Allah suñu Borom dina ci def yërmande, dina ci def loxo, ndax ay xale lañ te bëgg nañu liggéey. Ñun ñoo ngi ci seen ginnaaw di leen ñaanal rek, yal na leen Yàlla taxaw ba dëkk bi neex, ba suñu doom yi liggéey, ñun seen yaay ñu kontaan ci seen suñu njaboot yi. Loolu rek lañ leen di ñaanal, loolu lañ leen di ñaanal bu baax a baax.
Diggante Diomaye
Jàmm rek a seen séeréer la ak joolaa, kenn du war sa morom, incha Allah.
Kenn du ci war.
Kenn du ci war sa morom, séeréer ak joolaa la.
Am na ñu naan war mën na am de.
Déedéet, du ci mës a am, incha Allah.
Du ci mës a am.
Déedéet, àggee nag jambooñ la, war du ci mës a am, incha Allah.
Léegi looy lancé Sénégal yi, loo leen di
Waaw, li ma leen di lancé mooy ñu jàppale xale yi, ñu nekk seen ginnaaw, te xam ne balaa muy neex day metti, balaa mu naan nux nux danaan war war, lu ni war war nag dina ni nux nux. Yàlla nañ ko fekke ñun ñëpp te tal ko ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci.
En plus, on est sûr et certain que c'est un homme juste, un homme de valeur. Nit boo xamante ni man je suis pas à 100% avec lui, mais je sais qu'il fera de ce Sénégal un avenir. Il a un avenir très prometteur parce que charisme bi mu ngi fi, il a le talent et aussi le Sénégal. Te mag ñi nee nañ ku muñ il a mérité lépp lu mu wuti daf ko mérité. Bu dee neex na Yàlla, Yàlla na ko daf ko mérité, daf ko mérité bu baax a baax a baax. Dafa sonn, kenn sonn. Léegi nag nit yi ñoo war a xam ne par exemple tey su fekkee ni doomu aadama dafa dund métit, loolu moom la, keneen dund métit, loolu moom la. Léegi Yàlla jamono bu ne ak ku muy def.
Responsable. Man je suis photographe, caméraman, nekk designer, di def ay flocage, di def ay lépp, mais dama bàyyi sama lépp, bàyyi programme yëpp, ñëw tey parce que moom moo jaay nelawam, jaay dignitéem, jaay léppam ngir Sénégal. Donc ñun il faut ñu rendre ko la monnaie de la.
Ñëw sama question.
Looy xaar ci
Li may xaar ci, waaw, bon, li may xaar ci moom mooy mu ñëw wax ñu discours am, Parce que dama jàpp ne moo codé la def quoi, dafa codé affaire yi, kenn mënu ko xam. Te Sonko ba dernier moment dafay nax nit. Il faut ñu comprendre loolu. Sonko nit kuy nax doomu aadama la. Li ñuy yaakaar ne mën na ko indi yëpp, mën na ñëw indi le contraire. Moo tax ñun dañuy ñëw pour xëpp suñu bët, déglu suñu nopp, xool ba xam ne lay indi. Loolu lañ ci mën a wax, te lépp lu mu wax it loolu la ñuy ànd ak moom, waaw. Non, li may yëg mooy contentement, contentement, mais aussi di yëg ne ki ma bëgg regretté wu ma ko. Musuma bëgg homme politique, Yàlla moo ma tiim, musuma votel kenn. Sama mbokk man bu doon woote politicien du ma ko votel. Sama mbokk bu doon du nekkoon politicien du ma ko votel. Sonko kese laa mën a lii ma def.
Yow tey loo doon conseil Sénégal, loo doon jox Sénégalais?
Waaw, mooy